Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokk yi, jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Coow ci wàllu suuf ca Dougar, 19 manifestant yi ñu tegoon loxo, ñoom dañ leen di juger niki talaata bi ñu dégmal ca flagrant délit. Niki démb lañ leen a placé mandat de dépôt. Li ñu wax daggaate yenn gox yi ci Ndakaaru, Pikine ak Guédiawaye, ku ne taxaw ne marché bu bees yu yaa ko moom. Commerçant, élus locaux yu ñaari communes yooyu, ndaw ñi ak notable yi, ku nekk daal taxaw tey fi nga tey ne doo ko bàyyi ndax ci dëgg nga ne. Ñu fas yéene nag jàppale askanu Palestine. Marche tey ji ci àjjuma ji, ñi ko nag war a amal di kuréel yu yëngu ci wàllu islam fii ci Sénégal, di nag marche boo xam ne daal maanaam dox ñaxtu bu ànd ak jàmm ak dal ci jamono ji nga xam ne collectif bu ëmb imam yeeg maître coranique daal ñoom la ñu bëgg mooy ñu dal di daan ñii di waa Israël la. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram yéen kay ci technique bi Abdou Thiam, digital Yacine Pouye. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleek jëye ji am foofu ca Rufisque. Ab néew bu ab xale bu góor la ñu daal di fekk ni ki dem ci guddi ca marché bu Colobane bu Guy Mouride ca commune bu Rufisque. Moom nag ci jamono jile xamaguñu kan la. Ñii di sapeur pompier ñoom ñoo ko jël yóbbu gannaaw nag ba police bu scientifique ñëwee amal ab constat. Kenn nag ci seede yi foofe nag di Oumar Sow di naqarlu daal ni bërëb bi lëndëmee lool ci bërëb boobu da nga xam ne daal lañ fay jaay ak yeneen. Leeral yi Oumar Sow ci micro beeg Abdou Diouf Diagne.
Non, lii nekk na lu bett parce que man dama romb dem inspecté fii cantine yëpp, gisuma dara. Te foofu fii waa ji parce que si kaw foofu laa jaar, mais dafa lëndëm. Fii am benn ay cant yu am fi ay jàng, ma dem di xool électricien bi, ay lampe yi ma ko joxoon, di ko xool waaw, di xool lu mu installé foofu. Après ci sama boy yi woo ne ma kaay xool bi am na problème bu am. Waaw, bu ñëwee ñu ne ma problème bu ndaw, man ne ñëw xool, man ne gis fekk waa ji tëdd, man leen lii du problème nag, kay problème urgent la. Léegi xaaral ñu avertir kii chef de chantier bi. Laa gis benn agent mairie bu nekk fii, waaye bu fekk mu jaaxaan, portable la ñu fekk ci suuf ak benn paaka. Bi mu jaaxaanee mu ngi odoo benn sac, ma gaañu gaañu ci tànk bi ne lu ñu xotti quoi. Waaw, lumière man moom insisté naa ci moom, parce que même man ci wàllu lumière laa jëm, parce que électricien la, mais dama leen wax ne vraiment fii dafa war am lumière. Insécurité la ba si ñun ñi fii nekk quoi. Lumière moom mooy première chose quoi. Non, depuis ci départ moom man moom neewoon naa bi ñu fi sàccee benn racole ci départ laa ne nañu fexe ñu lumière ñu def ko fi. Koy jël nañu ko yóbbu. D'ailleurs man mi sax woo nañ ma après laaj ma samay filiation ak ma jox leen ko, ñu daal di dem.
À peu près ñaata la war a am?
Waa ji xam naa surtout ay 40 ans yooyu noonu, parce que nuru ak mag yooyu noonu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
19 manifestant ñi ñu oolu woon ca Dougar al taat bi ñu demoon lañ leen war a juge ca flagrant délit ca tribunal fii ci Ndakaaru. Ñoom nag ni ki démb lañ leen a placé mandat de dépôt bu ñu sukkandikoo ci seeni avocat di maître Mor Sambou. Am na sax ñaar ñoo xam ne ay mineur la ñu bokk ci ñi ñu teg loxo. Leerali Mor Sambou, ñu déglu ko.
21 nit la woon. Léegi 21 yi ñu déféré, ñaar yi dañ leen bàyyi parce que ay mineur lañu, maanaam amuñu 18 at. Léegi 19 yi, les 19, ñoom la ñu placé sous mandat de dépôt. Léegi dañ leen war a juger le mardi incha Allah ci tribunal flagrant délit. Waaw, léegi nag lu ñu leen di toppee mooy entre autres infractions mooy trouble à l'ordre public ak outrage à agent. Xam naa bon du ñàkk mu am yeneen infraction aussi yu ci bokk, parce que comme ni ma leen ko waxee, bu ñu leen di interroger, gendarme yi bu ñu leen di interroger, j'étais pas présent malheureusement. Kon mais man bu ma amee entretien, bu ma entretenir ak ñoom, ñoom ñoo ma expliqué ni lii lañ leen di toppee, lii lañ leen di toppee. Mais comme c'est des ay nit lañ ñoo xam ni xamuñu yenn notion yi ci droit, suba incha Allah bu ma amee accès ci dossier bi dinaa xam exactement lan la leen procureur di toppee.
Décision la boo xaaroon wala yow daf la xaw a bett?
Waaw, maa ngi ko doon xaar parce que xam nga nit bu ñu ko indee ci procureur, xam nga procureur dañu ne procureur moom mooy xool, parce que enquêteurs yi ñoom bu ñu entendre, bu ñu defee seen liggéey ba pare, dañuy jébbal nit ki procureur. Léegi procureur mooy xool ba xam dañ koy yóbbu denc ko en attendant ñu juger ko, wala dañ koy bàyyi mu ñibbi, wala dañ koy may liberté provisoire, jour bu ñu koy juger mu ñëw. Léegi nag bon, procureur daf leen denc en attendant pour ñu juger leen. Léegi lundi la ñu waroon a taxaw, mais comme lundi férié la, mardi la ñuy taxaw incha Allah.
Ñu waxtaane ci projet de redécoupage administratif, maanaam lu ñuy wax daggaate yenn gox yi goxaan yi ci Ndakaaru. Ca Géejawaay, askan wi foo bu wax na Nimza dañoo taxaw ñoom ak jaaykatu marché bu bees ne duñu mës a nangu daal ñu taqale ville, ñuy taqale daal Géejawaay ak ville de Pikine. Ñu sax fas yéene déposé ab mémorandum ci table autorité compétente foofee. Ñu ne sax dañoo fas yéene wàcc kaw tali bi ngir daal di ko naqarlu. Ay jaaykat ànd ak ay délégué de quartier yu département bu Guédiawaye nekkoon démb di waxtaan ak waskanu xibaar yi. Demoon na fekkee ko Oumar Ndaw leeral yi.
Defe naa président de la République bu gisee mbooloo mi taxaw, gis waa Guédiawaye ak wax Nimzatt yi taxaw.
Commerçant yu nekk ca marché.
Bu bees bu Géejawaay mer ba futu. Li waral lu nu mel mooy dañoo ne ànduñu ci rattachement, maanaam jël marché bi boole ko ak Pikine bi nga xamante ni jàpp nañ ne ci Waxinaan Nimzat la bokk. Mamadou Kemene mooy délégué quartier Comico Gadaye.
Keneen ku ko jël da ngaa bëgg a duufal sa doom, waa xam nga ne sa bàyyi moomu ko woon béy ko. Ku ñu ko jox dañ lay koy duufale say bët, waaye xam nga ne du sa cosaan, moomoo ko. Marché bu bees du moom la ñuy jooy. Ñun dañ ne dañuy jooy Wakhinane Nimzatt en intégrité na ñëwaat. Nimzatt bii nga xam ne ci la marché bees dañ ko dagg ci digg bi jox ko beneen gox. Delloo buum gi ca mbooy mbooy ga fañ ko daggee woon, mu def ko ca xere ndenn ga, parce que loolu lañ moom. Laajuñu goxu kenn, laajuñu kër bàyyu kenn. Suñu buntu kër bàyyi la ñu bëgg ña fa sotti seen mbalit ñu bale ko, delloo ko seen i biiri kër, ñu delloo ñu lu ñu moom, parce que ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko judd.
Yile jaaykat nag ne gouvernement bi daal dina juum ci jël marché bu bees yóbbu ko Pikine. Mor Gueye di kenn ci ñoom.
Liy laaj rek mooy incohérence yi am, maanaam ni nga xamante ni moom lañ ko tracé woon, tracé boobu ñëpp xam ne ni baaxul. Donc ñu tracé waat ko ba nga xamante ni marché bi ñi ko moom dana leen ko delloo. Waxuñu sax delloo parce que lu ñu moom la, ay incohérence moo am rek.
Commerçant yu nekk ca marché bu bees di woo njiitu réew mi ngir mu dellu ginnaaw ci dogal bi mu jël, wa ilaa nag dinañu gis seeni karawu dënn.
Ñun sunu marché la ñuy soxla, moom la ñuy laaj, laajuñu kenn moomeelam, ñun sunu moomeel rek la ñuy laaj. Kon nag fi mu ne nii li ma leen wax rek, il est temps.
RFM Waxinaan Nimzatt, Omar Mbow.
Kabirou Mbodj nekk na fi maire bu ville de Pikine, moom daal nangu na li Aliou Sall bu maire bu Guédiawaye wax ne daal marché bu bees moom dafa war a dellu si Guédiawaye. Mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw nag taxaw ne du fi am ndax dañ ko bëgg a foqat seen loxo. Ndongo kaa ci ay leeral.
Kabirou Mbodj daal di yëkkati nag ay kàddu yu leer, daal di koy biral. Moom mi fi nekkoon nag maire bu ville bu Pikine daal di jox dëgg Aliou Sall, rakku njiitu réew mi bëgg a jël nag marché bu bees bi nekkee ci Djiddah Thiaroye Kaw daal di koy taf ci département bu Guédiawaye.
C'était vers les années 90, hein.
Ci année 90 yi la bi ñuy xaaj nag Pikine bi nga xamante ni mu ëmb nag Guédiawaye, fekk nag Guédiawaye amul woon fenn fu mu jëlee ay ressources. Ci leen jël nag marché bu bees daal di koy taf nag ci Guédiawaye. Donc lu yenn maanaa la ñu jàpp ni marché bu bees nag Guédiawaye moo ko mës a moom. Man mi waxat yow maa defar lépp daanaka ci Pikine, fii la ma lépp fekk. Maa ngi lay biral ni marché bu bees Guédiawaye lañ ko mës di jox.
À la commune de Guédiawaye.
Ca Djiddah Thiaroye Kaw, équipe municipale bi ni dàq na nag yile kàddu ndax méngoowul ak li am tey. Allo Diop mooy deuxième adjoint au maire bu bile commune.
Li leen soxal rek mooy koom-koom la buy dem ci ñoom. Moo tax tey seen yéene nekk ci jël quartier yi nga xamante ni ñoo gën a rëy ci Djiddah Thiaroye Kaw, waabale waale ci marché bu bees. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la, waaye nag Alioune Sall xoolul loolu yëpp. Moom li mu xool rek mooy li nga xamante ne ni jàpp na ne bu ëllëgee moo koy defaat mu nekk maire ca Guédiawaye. Commune de Djiddah Thiaroye Kaw yëpp jóg nañ taxaw, ndax lii moom bu fekkee dina amee ci sunu gannaaw lay am.
Waa parti La République des valeurs bu Pikine ni ñoom tamit am nañu position bu leer ci gile mbir. Seen coordonnateur départemental bi ni bu yeboo nag ñëpp daal dee fabu ngir jàmmaarloog Aliou Sall. Lamine Gueye.
Boo xoolee Pikine Nord ak Pikine Ouest rek 650 hectares, mel ni comme si Pikine dañ nekk citoyen seconde zone. Doomu Pikine yëpp dañuy jug xam ne xeex bi bu ñu ko keneen doon defal, autorité yi am ba léegi def nañ. Ablaye Thimbo, pourquoi boobu ba léegi dégg ñu ko ci?
Ci atum 2017, Cour suprême atte woon nag lu aju ci xëccoo bi jëm ci marché bu bees. Ëttu attekaay bi joxoon dëgg nag waa Djiddah Thiaroye Kaw, waaye 4 at boobaak léegi maire ville bu Guédiawaye indiwaat nag débat bi daal di koy tegaat ci penc mi. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka foofa ca Pikine, 8 waxtu teg na 8 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañu wutali Kaolack. Centrale thermique bu Sonacos dafa dal di panne, waral nag ba 300 liggéey dal di fa dakk, ndax am na tey weer boobule centrale daal mu ngay dund ay jafe-jafe yu doy waar, ñëw nag yokk ci yeneen yu jëm daal ci campagne njaayum gerte gi. Liggéeykat yi nag am njàqare lool di ci oo nguur gi. Kaolack, Ibrahima Diamé.
Fi mu toll nii la dara doxatul ci usine Sonacos bu Lyndiane. Machine yi dawatuñu am na weer ndax centrale thermique bi nga xam ni dafa panne. Waral nag ay téeméeri téeméeri liggéeykat ñoo ngi leen ajandi, wax leen ñu des seeni kër. Mbay Fay moom mooy président amical saisonnier usine Sonacos Lyndiane.
Fi mu toll nii usine bi doxul, centrale thermique bi moo panne. Te centrale thermique bi su nekkee ni moom def nañ ci li war, centrale thermique Lyndiane day autonome, soxlawul courant nit, soxlawul télé nit, soxlawul ndoxu nit. Technicien yeeg ñoo fa nekk di jéem a colmater, di réparer. Matériel bu bees sax nekk fi, indiwuñu ko, indiwuñu fa sax matériel bu bees.
Laata panne bi la sax ay jafe-jafe nen la usine bi la nekkee woon, ndax pour mu am dara ci campagne de commercialisation bi rek ay coono nen la woon pour moom. Mu ngi amoon comme mbébét 80,000 tonnes ak genwal, waaye benn campagne bi di tëj 7000 tonnes ak genwal rek la mujjee réceptionné.
Ma waxaat la ne réception amul. 2 ans consécutifs yii réception amu fi.
Parce que ñoom dimbalewuñu te xam nañ ne Sonacos en 2016 la ko président nationalisé. Bi mu ko nationalisé woon ne nag war na ko mën a jàppale, mais jàppale presque amul.
Liggéeykatu Sonacos nag di interpellé kii di président de la République ci situation usine bi ne ndax jafe-jafe yi bëri na te moo ne de buñ ci taxawee ba mu fonctionner normalement mën na jur lu ëpp 10,000 xëy. Ñu ñaan nag ci 450 milliards yi nga xamante ne président de la République wax na ko pour xëyu ndaw yi, ñu jël ci bokk as tuut dugal ko ci usine bi. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diamé, fexe ba ñu régulariser ñu bare bare, maanaam ñoo xam ñoom ñooy ñañ ca état civil. Bëri na nag ñoo xam ne ci jamono jile ñii di waa Puma jot nañ leen fa yóbbu ba ñu daal leen fa xàmmee, di loo xam ne nag dañ ko amal ci rawatina sax dëkk yu nawee ca frontière ya. Waa Puma nag fas yéene yaatal nañu mel ba sax amal ay audience foraine. Lamine Ba.
Waa PUMA li leen tax a mën a amal programme boobee ñoo ngi ko jaarale seen volet wi nga xam ne nag ñoo ngi koy dippee action bi nga xam ne moo ngi jublu jàppale askan wi nga xam ne nag mooy ngi dëkk ci kaw frontière yi.
Waaw, état civil bi aussi liggéey nañ ci. Mën naa wax ne tey 30 000 personnes au moins ci suñu comptabilisation dimbale nañ leen pour ñu am ay pièces d'état civil. Ci loo xam ne aussi structure de justice yi, mooy tribunaux yi, dañ leen di saisir ci frontières yi pour ay audience foraine, ñu ànd ak ñoom. Évidemment loolu aussi jox na ay résultats te danañ ko continuer incha allah.
Moussa Sow, njiital PUMA, moo ngi yëkkati yooyu kaddu fa nga xam ne moo di Touba Tranquille nekk seen diggante Gambie, nga xam ne mu ngi fa doon jiit ab ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ci doon daloo foyer des jeunes bi nga xam ne ndaw yi yeewoo ci Touba Tranquille lañ ko jagleel.
Nekk na infrastructure boo xam ne def ko fii ci Touba Tranquille ci zone frontalière, daanaka nii mu mel ak taar bi ak coût bi 60 millions construction plus équipement, loolu peut-être sax ci taax yu mag yi doo ko fa gis.
Askan wi nga xam ne nag mu ngi yeewoo ci Touba Tranquille rafetlu jéego yooyu nga xam ne nguur gi def na ko mu jëm ci jàppale leen, rawatina si ndaw yi, waaye jot nañ fa yëkkati ay kaddu sàkku nguur gi wéyal liggéey bi nga xam ne sumb na ko fa mu jëm ci dooleel askan wi ba ñu mën a gis ci seen bopp ci biir réew mi. Bakary Samb moom mooy jiital Union pour le développement intégré bu Touba Tranquille.
Yoon bi baaxul, yoon bi baaxul. Boo seetee yoon bi, yoon Jullung Touba Tranquille ba frontière baaxul. Gis nga yoon bi nawet beneen yoon bi la ñuy jël bu nekk fee si.
Waa PUMA dañuy wéyal tournée bi nga xam ne nag moom lañ nag di amal jamono ji ci frontière bi suñu diggante Gambie, ndaxte tey suba war nañu daloo lii nga xam ne moo di bërëb fajugaay bu bees bi nga xam ne tabax nañ ko ca Kuram ak case des tout-petits bu Ngoundiane. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu waxtaanee jàppante yu métti fi am diggante Israël ak Palestine. Collectif maam di kuréel bu boole imam yeeg maître coranique yi ca Pikine, ñoom dañoo bëgg ñu daal teg ay daan yu metti ñii di waa Palestine, wala sax ñu daal di boycotté lépp daal loo xam ne ci ñoom lay jóge. Ñoom ñi nag ne mënuñoo xam ana lu waral daal ñi yor dogal yu ëpp doole ci àddina bi daal di nekk ci seen tekkaaral boobu ba tey. Ñu amoon nag démb ay ñaan ñeel ñii di waa Palestine ba jàmm daal di fa yegg si. Ñu nga woon démb ca Grande Mosquée bu Pikine, demoon na fekk seen i waxtaan ndongo ka, waaye nag yoroon seen i kàddu démb di El Hadj Malick Niang.
Xam ngeen ni Baytul Maqdis bokk na ci mosquée yi fi gën a yàgg, ndax 40 at la ko kaaba gi mage, te kaaba gi malaaka yi ñoo ko fi tabaxoon. Nu gis ci fan yi taxawaay boo xam ne Israël taxaw na ko di fa tere nit ñi di màbb, lakkoon naka fi ñun déet waay mu taxaw non seulement yëmatul ci kaaba, ci jàkka ji, jumaay Masjid Aqsa, waaye dafa fas yéene bande de Gaza boobu yëpp mu wër leen ndomb di soqi ay bal di dal ci kaw. Ku gis ni leen di reyee, nga gis ni leen di toroxale. Looloo tax nañ ñëw daje fii di ñaan borom bi subhanahu wa taala, gannaaw bi ñu jàngee kaamil, ñaan Yàlla teggi lii nga xam ne moom moo tegu ci ko Palestine. Comme Sénégal réew la moo xam réewum jullit la, jullit ñëpp daañu ko naqarlu comme ni nu ko defee léegi lañ koy defee suba ci ajuma ji, naqarlu lii nga xam ne moom, ndax loolu la man suñu xol neexul, naqari na lool lool lool. Loolu yëpp ay xalaat la, boycotté produit Israël yi ak mbooleem lépp loo xam ne pour Israël indi ko. Looloo tim si façon xeex yi la. Bàyyi nañu xel ndax koo xam ni naqarlu na Israël, wax ko ni li nga def tegoo ko ci yoon, rafetlu wuñu ko, te àdduna bépp nga koy ŋaññi. Kon mbooleem li mu am lépp dañ koy boole ŋaññaale. Kon bu nu sañoon tey nit ñee tim bàyyi xel lii nga xam ne mooy moom la Israël def ci kaw ëpp doole, ñu firndeel ko ci yeneen anam yoo xam ne dañu koy jëflante ak moom ba mu xam ne naqare na leen.
Ci sax boobu jamono Israël ak Hamas nangu nañu daal di fay taal wi, di sax loo xam ne démb la tàmbali ba 11 waxtu jotee ci guddi. Ci nag terrain bi gis nañu daal amul benn roquette bu jógee Gaza wutali Israël, naka noonu amul daal benn bal bu tàq jóge Israël wutali foofee ca Palestine. Égypte nag moom lañu daal di tànn mu daal di fexe ba ñu respecté ni nu mel, te sax ñaari délégation yu réewum Égypte dinañ leen yónnee foofe ca Tel Aviv ak yeneen i gox ya ca Palestine ngir daal ñu xool ndax loolee am na.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Alay Seydou Nourou.
Aywa, fu ñu ko tàmbali, tàggat yaram.
Wàllu judo, ndax yëg nga ni Sénégal démb ak léegi ñu ngi dalal li di championnat d'Afrique bu judo ci Dakar Arena. Bu fekkente ni yëgoo ko nag, maa ngi la koy yëgal.
Yëgoon naa ko.
Niki démb nag amoon na juróom-benni combattant yi nga xamante ne ay doomu Sénégal lañ, ñoo doon yëngu ci mbir mi, waaye amul kenn ki nga xamante ne daal jël na ci médaille. Kii di Ndeye Oumy Camara, moom mi nga xamante mu ngi yëngu chez les moins de 57 kilogrammes, amoon nañu yaakaar lool ci moom, waaye li nga xamante ne moo di final bronze bi diggante mag benn doomu Côte d'Ivoire dak daal di mujj ñàkk. Démb nag cérémonie d'ouverture bi mu nga amoon ci teewaay jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi ak itam ci teewaay Soda Thiam, di suñu jigéen gu ñu yebal foofu la ca Dakar Arena.
Ci journée bu njëkk bi ñeel 42e championnat d'Afrique bu judo bi, juróom benni combattant sénégalais nag ñoom ñoo ci bokkoon, waaye kenn amu ci médaille, même bu fekkee sax ka ni Ndeye Oumy Camara ci moins de 57 kilos yi dem na ba ci finalu bronze bi. Ci loolee nag, Abdou Karim Seck di directeur des compétitions di ci indi tontu.
Compétition yi passé yëpp, première journée bi du xaw a neex trop trop suñu. Comme li ma wax rek, athlète du préparer compétition, athlète day préparer carrière am. Compétition da ko siy fekk. Bu ñu amul seen Sénégal fii centre d'entraînement de haut niveau fu ñuy préparer haut niveau, suñu compétition haut niveau day métti rek. Toute compétition confondue, à part Mbagnick Ndiaye, ça fait des années de golf de kenn déggu médaille d'or.
Naam, Sénégal tey ji amul benn médaille, waaye teewul moom directeur des compétitions am yaakaar ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene yekk ci aljuma ji.
Ah, bu baax a baax. Su ma si amaloon njort, suba du ma ñëw, parce que xam naa ñi war a ñëw suba ak gannaaw suba. Xam naa aussi équipe bi ñu yore. Yaakaar nañ bu baax suba ak gannaaw suba.
Ci cérémonie d'ouverture bi niki alxames gi, président bu Fédération sénégalaise de judo di Babacar Wade di ñu xamal ne lim gi ñu am ci ñu bokk ci jongante gi guléet la.
Record la ci participation ci congrès bi, record la tamit ci participation ci championnat yi. Comme niñ ko xamee, championnat yi mooy compétition bu mujj où athlètes africains yi mën nañ gagner ay points yu leen di tax ñu qualifier ci Jeux olympiques bu Tokyo. Looloo tax participation bi daal di bëri. Lu ñuy def mooy ñaanal vraiment athlètes sénégalais yi ñu nga xamante ni ñu ngi fi nekk que ñu mën gagner ay points yu bëri.
Niki ëllëg nag, juróom-ñaari combattant yu Sénégal daañu yéegaat. Ci moins de 73 kilos yi, Gorgui Sarr lay doon ak Maodo Malick Ndiaye. Ci moins de 81 kilos yi, Saliou Ndiaye la ak Abolanding Diatta. Ci jigéen ñi, ci moins de 63 kilos yi, Kadessa Tunkara. Ci moins de 70 kilos yi, Khadija Sonko ak Fatkine Badji.
Soda Thiam. Matar Ba di joriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi, démb nag ma nga fa woon ci cérémonie d'ouverture yooyu les championnats d'Afrique bu judo. Kàddu yi mu yëkkati nag moo di rafetlu liggéey gi nga xamante ni Fédération sénégalaise bu judo mu ngi koy daal di def ci yile compétition. Ñu déglu ko ba tey, Matar Ba ci micro Soda Thiam.
Li ñu fi dégg yëpp mooy jëw bu rafet ci ñi jógee ci bitim réew ñëw fi. Fa ñu defee congrès, image yi bu ñu ko wonee dañuy jàpp ne nekkuñu Afrique. Mbégte la ci moom, nekk mbégte ci ñun bi mu ñu rendre compte. Di fàttali ne néew na bu balaa ñu naan mësta am réew moo xamante ne Sénégal jël en charge, jël décision organiser fii ci benn weer ñeenti championnat d'Afrique. Tey Sénégal, surtout Dakar, mooy capitalu Scrabble, di capitalu judo, di capitalu taekwondo, mais beach soccer. Loolu lépp nag, ku ko dajale ci réew, war nga xam ne réew moomu réew la bu jox tàggat yaram dayo. Ñuy ñaan nag ni mu commencé, ñu continuer 42e championnat yi, lépp am ci jàmm te Sénégal ëpp ci ndam. Su ko defee, ñi war a qualifier Jeux olympiques gunge Mbagnick, gunge ko, waaye moom tam titre am bi muy defaat teg ko fii ci Dakar, Yàlla delloowaat ko ko.
Wàllu football, Union sportive bu Gorée moom daal dina qualifié ci quart de finale Coupe de la Ligue. La ko waral moo di démb ndam bu mu mujjee am ci diggante ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur 1-0. Loolu nag ñii di waa Gorée daal nañu fekki ci li nga xamante ni wàllu quart de finale, fekki na ñi nga xamante ni ñoo di waa Union sportive bu Ouakam, ndax démb huitième de finale la doon football. Kon bokk Gorée gannaaw ba mu amee ndam ci huitième de finale gi, dafa daal di fekki Union sportive bu Ouakam, Teungueth FC, Génération Foot, Linguère bu Saint-Louis, Sonacos bu Bawol ak Jamono bu Fatick. Ci wàllu quart de finale, genn jongante côte daal di des diggante Mbour Petite Côte lay daal di doon ak Jaraaf bu Dakar, waaye dañ ko daal di dàq ba jëmi jamono. La ko waral nag moo di Jaraaf googule niki dimanche gi dañuy amal seen jongante retour seen digg ak ñii di waa Coton Sport bu Garoua ci wàllu quart de finale Coupe de la CAF. Fàttali nag ci match aller ba ca Cameroun, ca Garoua, ñooñu di waa Coton Sport ñoo ci amoon ndam 1 bal ci dara. Match googu na ma lañ ko waxee, dimanche incha Allah retour bi fii nii ci stade Lat Dior bu Thiès. Équipe bu Cameroun bi nag tey jii la ñuy daal di yegg si fii nii ci Sénégal.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caada ak cosaan, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Mag leen di nuyu mbokk yi. Ajuma ji 21 ci weeru mai di bis bi ñu jagleel diversité culturelle ngir dialogue ak développement.
Muy bis boo xamante ne Réseau des acteurs socio-culturels du Sénégal fas na ko yéene màggal ni mu waree ca Place du Souvenir fii ci Ndakaaru. Mu nar a doon itam occasion ngir jébbal raaya bi ñu dippee prix Youssou Ndour, jegleel ko ki ñu gën a ràññee ci wàllu entrepreneuriat culturel ci at mi. Dañ ci déglu Babacar Diouf di njiital réseau boobule ci waxtaanam ak Ndeye Mati Dieng.
Dégg nga fan yi ñu ngi wax lu bëri waxu liggéey, waaye ba léegi ñi nekk ci diggante cosaan ak aada dañ leen yombul jàpp ay liggéeykat. Maanaam daal, booy xalaat xëy, doo xalaat ne xëy mun na nekk ci wàllu cosaan ak aada. Te foofu la njuumte bu mag nekk, ndax li ñuy wax intensité capitalistique ci tubaab, maanaam xarala yu bees yi am yëpp, lu muy gën a ñëw di gën a def liggéey bi doomu aadama doon def, am na loo xam ne nit moo ko mun a jox moromam, mooy li wàllu cosaan ak aada. Ñu ne gis nañ nag koo xam ne ñun doy nañu royukaay, muy Youssou Ndour, ndax moom ca la muy yëngatu dem na ba def ci loo xam ne ndax boo demee ba lu tolloog 2000 nit di xëy ci loo xam ne ci sa pexe la, kooku bu ñu bëggee wax waxu liggéey, dañ koo war a jël wone ko, won nit ñi ne entrepreneuriat dafa nekk pexe yoo xam ne ci doomu aadama la. Ñun nag loolu bu ñu ko bëggee fësal, ku mel ni Youssou Ndour bu nangoo, dañuy def ab bu ne ñu seet ci wàllu cosaan ak aada kan moo am entreprise ba gën a baax, fësal ko ba buñ ci ñëpp tënkoo, dinañ xam ne lii nekkatul ay forek, waaye liggéey a ngi ci jaar ko fa nga ko war a jaar.
Yëngu-yëngu yi bëri nañ ci wàllu secteur gi, waaye ba tey Sénégal mënu fexe ba taxawal li ñuy naan ay industrie culturelle créative yu dëgër. Lan moo ñu manqué? Waxtaan yu yaatu yu ci mel ni ay assises, di gis-gisu artiste bi di Baba Maal.
Sénégal yàgg na xëcc ci industrie bi. Boo xoolee samay naatangoo Youssou, Omar Pène, ñoom Thione ak ñeneen ak Ismaïla Lo, dugg nañu ba xëcc ci biir industrie bi ba am foo xam ne teg nañu fa. Mu am un break nag. Break boobu yaakaar naa ni d'abord ñun pour ñu combler ko, dañu war a jël suñu temps toog def ay assises, parce que dafa mel ni benn gort booy soo ciy dugg te xamoo kan mooy kan. Boo amee benn projet, kan ngay contacter pour sa projet boobu dem ba yegg à terme, comme ni ko waa daara ji di defee par exemple, doo mën a gis sa yoon. Ñu accompagner musique sénégalaise, commencé ko nag suñu gouvernement, damay wax ministère de la culture par exemple, ñun artistes yoo xam ne am nañ expérience ak doomi aadama yoo xam ne dañ yor seen alal, seen xaalis, seen wërsëg, bëgg ko dugal ci culture, ci musique, gëm ka ni buñ ko si dugalee loolu dina jur quelque chose. Je pense buñ ko defee, musique bi dina amaat beneen élan boo xam ne bi ñun amoon nañ ko bi ñuy door.
Njiital Dandé Leñol nekk itam parrain édition bu njëkk projet bi ñu dippee Suñu Talent, mooy doon suñu invité ci magazine bi ñu jegleel aada ci RFM Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mamadou Thiam moo rey Khady Badiane Diack. L'Observateur nañu moom ci jëmi boppam moo ko wax waa police ba nettali leen ni mbir ya demee. Ubbil yéenekaay bi. Mamadou Thiam ab tailleur la bu toll ci 23 at, doon génn Khady Diack. Ñoom ñaar xamante nañu daanaka def na lu mat 3 at. Journal bi nañu moom Mamadou Thiam, bi ko enquête kat yi njëkkee wax ne setoo ci faatu Khady Badiane, da ko weddi woon ba mu set wecc. Waaye buux jende yi nekk ci ak moom topp ko di ko enquête ba far ko daaneel. Ca la leen xamale ne ay la yéwén, man Mamadou Thiam maa rey Khady Badiane Diack, dama ko violé, mu ne ma daf may boole ba noppi xaru, ma xam ko xam xel na ni mu ko waxee attan na ko defee noone, ci laa ko faate ak musuram laa jël xëj ko ci xoj ko ci ba mu faatu. Te li tax mbiri yombe noone moo di ndaw si di ndem si Yàlla Khady Diack dafa amoon problème mu bët, maanaam gis-gisam baaxul woon. Na mu def ba gisee ak moom ci guddi googe ak it nañu def ba teere ji ci tabax bu yeggul bi ñu fekk néewub Khady Diack Badiane, lépp Mamadou Thiam wax na ko ci enquête ba. L'Observateur moom it bindal nañu ko. Journal bi dolli ñu ci ne bi yëf yi di soog a feeñ, moom waa ji di Mamadou Thiam da doon tuur nit ñi lëndëm ak doon leen tëgg wëndeel. Dafa rocci woon pisum ndaw si damm ko. Bi ñuy wër xale bu jigéen bi da leen ko doon wërle, moom sax moo xelal mbokk yi ne leen dem leen police déclaré ji ko. Source wa nañu waaye avant loolee sax moom Mohamed Thiam bi mu reyee Khady Diack Badiane moo yëgal mbokki Khady yi ne leen Khady réer na. Moom nag ba tey Source wa mi nga ñuy wax ne tey ji bu xëyee ca procureur bi tribunalu Louga fa lay ndékkee, tey lañu ko fas yéene defeere. Journal L'Observateur jëlaat kàddu gi ba wax ñu ne réew mi ko wax lii wax la ca des. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Lotali Mole, dib étudiante bu amoon 28 at, fekk baax ci réewum Congo, doon jàngee ci ESP bu Ndakaaru, moom la ñu agressé bërki biig ca Grand Yoff ba.
Mu Jaara ca faatu. Libération nañu ki ko agressé Séewu Kabi Jaata la tudd, dib doomu Guinée Bissau bu am 21. Étudiante bi di Lotali Molé, samedi ji ca la waroon a def soutenance am. Dafa demoon defi révision bay wàcc di ñibbi, ci yoonu këram ca la ñu ko dogale, agressé ko ba mu faatu. Bissau guinéen bi ko agressé, butéelu sàngara bu mu yoroon moom la toj jam ko ko. Te waa ji, Libération nee nañu kaso la ne woon. Ci Korité gi weesu ci la ñu ko gracier. Lattre bi nañu moom agresseur bi nag dalu ci, ndax bi mu agressé femme bi ba rey ko, bëggoon a daw, nit ñi ñoo ko songu jàpp ko. Ku ñu jàpp ci njuumte mooy Mamadou Seydou Diallo mi ci anki dina kay ubbil yéenekaay bi. Ay mbokkam nee nañu ci weeru mars ba léegi ma nga ñu téye ca kaso ba, ndax benn wëyu bu ñu naan Akon moom la ñu ko jaawale loon ba jàpp ko. Ñoo ngi ko jàppe woon ci hôpital bu Caaro yi. Ki ñu ko jaawaleel mooy Akon, borom ndomba gi ñu fi jàppul bu yàggul. Journal bi xamal ñu it ne moo taxit moom Mamadou Seydou Diallo, ay mbokkam ñoo ngi jébaane li ñu def seen doom ji ba noppi nag di réclamer justice. Justice di yoon. 3 fan ci weeru juin ca lay àtte Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Le Quotidien moo ko bind. Source A bind moom it ne 17 ci la ñuy àtte Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Mame Mbaye Niang. Patron bu Mame Mbaye Niang di président Macky Sall, journal La Tribune xëy na ko yóbbu var. Découpage territorial bi muy nas, la mu ca waxoon ak taxawaay ba mu ci amee woon bi ko fi Abdoulaye Wade bëggee def, yéenekaay bi nee nañu jëfi tayam ji weddi na ko, ndax moom Macky Sall dane woon bëgg gagné ay localité moo waral Abdoulaye Wade di def ab découpage territorial. Mu demoon ca sax bay wax ne bu ñu ko defee dana indi ay rëq-rëq ci fichier électoral bi, mën naa dem sax ba xañ lenn ci électeur seeni droit de vote. Wotey local yi ñuy séntu ci réew mi 23 ci weeru janvier 2022, Sud Quotidien li mu ci gis moo di opposition bi ci la ñu mën a nattee seenug benno. La Sénégal nañu benno gi fi am deesa mu di Benno Bokk Yaakaar sagarañ ci xeeñ ci dëkk yu ci mel ne Kaffrine, Tamba, Fatick, Bignona ak Ziguinchor. Bu ñu moytul, benno gi ñuy wote ci wotey local yi la nar a tase. Journal Le Quotidien mel ne ku naan ñu wax ci ñaar la ne lu soxal investiture yi ci élection locale yi, waa Parti socialiste ak waa AFP teg nañu Macky Sall pression, ndax ci jamono ji nga xam ne waa kër Moustapha Niasse di waa AFP seen bëgg-bëgg moo di ñu am ay élus yu gën a bari, socialiste yi ñoom seeni gët ak seenum xel yépp ñoo ngi ñuy teg ci siisub maire de Dakar. Ndakaaru ak li ko wër, maanaam Sénégal ci gàttal, foofu amateuru lambu nekk nañ ma fekk ci Record yéenekaay. Combat Rëg-Rëg ak Guy gi war a am 29 ci weeru août 2021 ci Arène nationale. GFM Entertainment tëgg ko. Journal Record mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaari mbër yi mu di Rëg-Rëg ak Guy gi, seen jàkkaarloo bu njëkk, première face à face bi, dimanche ji di ñëw ci lay doon, 21h, en direct ci Télévision Futurs Médias.
Savon Marseille Créole.